Ñu ne xas na mag ñi. Boo nee yonent bi ne bu kenn dund lu dul kitaab Allah ak sunnaam, ñu ne dafa contre diine mag ñi, dafa weddi mag ñi, dafa nangam, dafa nangam. Ba léegi nag commencé di igra nit ñi sa kaw. Mujj gi dañu lay xool bët bu nekk la ñu lay xoolee. Mu dem a dem ba boo ragalee dootoo wax Yàlla nee na. Mu dem a dem ba boo ragalee dootoo wax yonent bi nee. Mu dem a dem ba nga xam ne yow ci sa biir bopp yow da ngay dund, mais sa intérieur mooy nekkatoo, parce que yaa ngi ci digg-digg xurba. Suñu tabaxee kaso, yéen lañ ko tabaxal. Lan mooy yéen lañ ko tabaxal, mbokk yi? Kaso li ko taxoon a jóg ñaar dong nga taxoon a jóg kaso: ku juum ak ku tooñ moo taxoon a jóg kaso. Tey dañuy jël ñi baax dugal leen kaso, tuumaal leen, doo ci mën dara. Su agresseur bi defee musiba, ñu yóbbu kaso, ñu plaidel ko, bàyyi ko. Politicien bi su détourné, ñu yóbbu ko kaso, ñu plaidel ko, bàyyi ko. Réew mi génn, ñépp génn, ñu waxal ko. Bépp bàkkaar boo def, nit ñi mën nañu laa waxal, ba mu des ñu tuumaal la ne yow ci wàllu diine, ne la terroriste nga wala nangam nga, kenn dootul ñemee wax. Avocat bi du ñemee plaider. Lan moo tax? Dossier bi dafa luur, te xam nañ ni loola wallahi mën naa bañ a nekk. Waaye nooy def? Nangul. Lan moo tax? Nattu la bu Yàlla teg sa kaw. Teyit alxaqaiq qullibat, tey réalité yi dafa wëlbatiku, tey dëgg dafa wëlbatiku, mbokk yi. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sahaaba yi ne leen: inna min waraikum ayaama sabr lil mutamassiki fihinna yawma idin bima antum alayhi ajru 50 minkum. Mu ne yonent, mu ne sahaaba yi kiram, ñu ne naam, mu ne seen ginnaaw jamono ngi ñëw, ay fanu muñ lay doon, ay atu muñ lay doon, ay atu nangu lay doon, ngir ki nga xamante ni dafa bëgg dund yéen li ngeen dund. Jamono ngi ñëw, ki bëgg a dund yéen sahaaba yi li ngeen dundoon, ñu ne ah, kookee yonent bi nee na dana am fayu 50 nit, ajru 50 minkum, dana am fayu 50 ci sahaaba yi. Sahaaba yi jaaxle, qaalu ya nabiy Allah, awa minhum? Qaala la, bal antum, bal minkum. Sahaaba yi ne xanaa fayu 50 nit yi ci ñoom lay doon? Yonent bi ne déedéet, 50 yéen samay sahaaba, seen 50 tuyaaba la ñuy fayee kenn ku dund sunna ci jamono boobu. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mbokk yi, jarul ngay ragal, jar na nga téye ci, jar na nga ngoy ci. Lu baax yombul. Darajay 50 sahaaba, xam nga ni loolu ku ko Yàlla defal, il faut nga dund li sahaaba yi dundoon, la shakk. Nga dund li Umar ibn Xattaab dundoon, nga dund li Abu Bakr dundoon, nga dund li Usmaan dundoon, li Ibn Mas'ud dundoon, ndax dañoo dundooni fitna ba am teraanga, am ajjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ni su ñooñee nekk ahlul xurba, mujjug jamono fay 50 nit lay.